Sa waay de, xam naa moom bu ñëwul rek, ñun waa Sancaan sax ñun dañu am problème si ndox bi. Bu dëgg Yàlla de, ñun de bi ñu sànc si fii ba léegi, bu dëgg Yàlla de, borom baax la te gis nañ mu doxalee kii sànc yi moom. Waaw, sant nañ ko te gërëm nañ ko bu baax, waaw. Jaay.
Kon bu fekkoon andiwul glace gi tey jii, doon na doon loo xam ne si jafe-jafe lay doon ci yéen.
Ci sa waay, glace bi buñ ko amul, kii bu ñëw rek ñun dañuy xam. Wóor na Yàlla, kii day barki Serigne Touba Mbacké, saa su ne ñooy ñaan Yàlla moom, Yàlla suñu borom chaque jour moom muy ñëw moom, waaw, barki Serigne Bamba.
Jërëjëf ci kàddu yi am solo yooyu. Jëf, bëgg nañu lool, jërëjëfati. Mu ngi noonu Serigne Mbaye Diagne borom jinne ak jaan yi. Dégg ngeen kàddu yi am solo yi nga xam ne si askan wi yëkkati nañ ko jëme ko ci moom, ndax taxaw bi mu leen di taxaw, wax ni bu ñëwut dañuy am jafe-jafe jot ci li nga xam ne si moom mooy glace gi, ndax sori nañu te fi ñu nekk amul courant, waaye tamit doon na loo xam ne si naqari naa jot ci ñoom ci glace. Kon yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla, taxawaay bi muy def ci dëkk bi am na solo lool. Ñu ngi koy ñaanal sunu borom taxaw ko, kàttanal ko te may ko wér te dooleel ko ba yéeneem yëpp àgg. Mu ngoog, mu ngi noonu, egsi nañ ci sancaan yi, ci ñi nga xam ne si ñi ëpp ci mbooloo mi ci ñiy jot glace gi, nga xam ne fii la doon na bërëb boo xam ne si bu sori la ci biir dëkk bi. Te lii lépp nag mi nga amee ci biir dëkk bu sell bi di Touba Sancaan yi, nga xam ne si sori na lool te courant xaw faa sori, waaye tamit li nga xam ne si mooy jumtukaay bi ñuy jëfandikoo ci koor gi doon lu ñuy yittewoo, muy glace, doon loo xam ne si pour mu ñu jotti doon na lu jafe. Kon loolu yaakaar naa ni bu ko Serigne Mbaye Diagne borom jinne ak jaan yi di ko indi fii di leen ko jox, loolu wax dëgg Yàlla lu sedd xol lay doon. Gis nga ñooñu jël nañu li nga xam ne si moom mooy seeni glace ba noppi fas yéene delluwaat seen makkaan. Mu doon loo xam ne si lu am solo la. Ku baax, maa ngi lay nuyu te di la jaar.
Waaw, dina koy delloo saa su ne.
Waaw, yan kàddu nga yëkkati rek jëmee ci li nga xam ne si moom mooy social bu am solo bi nga xam ne Serigne Mbaye Diagne borom jinne ak jaan mi ngi leen koy defal?
Waaw, moom kay suñu borom rek moom ñu ngi ñaan suñu borom rek, yal na ko Yàlla yokk fayee ko suñu borom, ndax liggéeyam moom macha Allah. Waaw, def lu baax moom Yàlla rek moo lay mën a fay. Su weeru koor gii ngay def te Yàlla tax, Yàlla rek moo lay mën a fay. Jërë ngeen jëf, Yàlla na ko Yàlla fay, Yàlla na sëriñ bi na ko fay.
Glace gi bu fekkee andiwu ko, ndax du doon jafe-jafe pour ngeen jot ci?
Day métti si mun, day métti si nun lool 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 lool, day métti si nun lool, wallaahi day métti si nun. Mais lii kay Yàlla rek moo koy mën a fay. Waaw, jërëjëf Serigne Touba.
Asalaam, maa ngi lay nuyu te di la
Waaw, maa ngi lay delloo nuyoo beeg siyaar bi.
Yan kàddu nga yëkkati jëmee ci Serigne Mbaye ci jëf ju am solo ji mu
Sant rek, sant jox boo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Li muy def daal jëf ju rafet la, ju baax la, amu ci xej ak seen, mi ngi dimbali ñu te Yàlla tax. Ñi ngi sàkku képp koo xam ne ma nga jàpp dimbali ñu, nga jàpp ci. Jërëjëf jëf, sant nañ, ñaan suñu borom fekkee weeru ko rek jàmm salaam, ay déwén yu bari nag, barke Sëñ Tuubaa. Jërëjëf, suñu xol sedd na bu baax.